Mbokk yi, ku ma jëloon exemple ci yow nga ne dama la bañ, bëgguma la, kon dama koy jël ci sama bopp, ndax li ma gëm kulli nafsin say xaatul mawti. Su ngeen toogee bés du ñàkk du jaas ba dégg ni Alioune Badara Diagne Golbert dëddu na, wàcc na liggéey, ngalla yéen sama nawle yi, ku ci nekk la nga jàppoon na nga ko bàyyi, ngeen dajaloo bare lool, macha Allah, ñëw taxawuma, ñu sang ma, sang ma, ngeen jullee ma te seede ma, ndax Yàlla ma naan tabaaraka. Yéen ñu baax ñiy taxaw nga xam ne yéen a may jullee, Yàlla rus leen mën ma jéggal man mi nga xam ne maa Alioune Badara Diagne te doon ku mën tooñ, ku tilim, koo xamee ni ci seen mbaax la ma Yàlla di yërëme ba may ma leeray bàmmeel ci biir suuf. Na ñëpp tëj marché yi, oto yi taxaw, buñ may yóbbu nañu dox, na si kër bi jóg. Bu ñu demee ca armeel ya, ku yàkkamti mën nga ñibbi, jéggal naa la, waaye nañu fa yàgg, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni béréb boobu bu ñuy def loolu war nañ fa mën a rey gëléem, fees ka fa, tong-tong ko fa, ndax lañ fay wax la malaayka di yóbbu. Maa ngi ñaan li ma séq ak yéen loolu ngeen defal makam, bu ma kenn pëtëm pëtëmee, dama leen ko ñaan ngir jëmmi Rasul. Ku ma ko jëloon exemple ci yow nag nga mer, waaye daal lu jaas ndegam Rasul la xëy ni mes, xam ngeen ni fi kenn du fi des. Ndey yaa ngee dem, baay yaa ngee dem, soxna yaa ngee dem, jëkkër yaa ngee dem, ku nekk ak sa bés. Borom pan bii nga xam ni ruu rek la ciy def ci biir pan bi, amul buntu kër gu mu dul yenn ko, Yàlla na yéex, waaye ku dem Yàlla na nga juboo ak sa borom. Te ngeen di ñaanal aju dawlu yi, dénk naa leen sama bopp. Mbokk yi,